Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamun ala mawlana rasulillahi sayyidil awalina wal axirina, wa radiyallahu an saahibi alxatmi wal katmi mawlana Abul Abbas ibn Muhammad al Hasan at-Tijani al midfaxul kabir yarmin min baid. Waaw, sëriñ bi, gannaaw bi nga ñëwee tey maanaam si diwaan bi, ñëw seet si kii nga xam ne mooy Thierno Amadou Kounkandé Konkoly, Sa Majesté de l'Afrique noire. Gis nga si biir maydaan bi, suñu terrain bi, ñu fi nekk si internet bi yëpp, maanaam promotion buzz dañuy wut. Gis nga, xoolal, mën naa la ñu ñooñu duñu ay sëriñ. Gis nga, man Wally tey su ma jege woon ma dee ko loo xamante ne tey programme bi bés boobu mu ko bëggoon a samp, da koy samp te du lijjanti. Maanaam tey ñi nga xam ne tey dañuy toog si télévision yi pour bëgg am ay buzz. Gis nga loolu wérut, ça n'existe pas. Gis nga loolu, Wally bu ko naree def, ah maanaam kon moom mi ngi fàtte cosaanam, parce que na fàttali ko tey maanaam waajuram bu góor bu tedd boobu mi ngi tëdd fii sama wet, mooy Thione Seck. Bu mu génnee àdduna tey yaakaar naa ne axlu géwal yëpp dañoo jël le ngay teg ko si loxoom. Kon dégg naa, yaakaar naa ne warut a ragal dara. Te bay boo xoolee tey maanaam xale bu ndaw bi tey ni muy doxee tey, mission bi nga xam ne bàyyee moom la war a tey maanaam taxawee suñu biir askan, suñu biir réew, moom moo ko war a taxawee. Kon yaakaar naa ne tey ay gone yoo xam ne maanaam amuñ xam-xam, xamuñ xelmul xaybu, yaa ngi dégg, tey boo leen tegaloon fii sax tey maanaam xawaatimu maanaam musallasu aadama bi nga xam ne moom lañ jox aadama avant muy wàcc tey si ko su sax xamuñ ko. Lu dul nekk maanaam si télé yi di tànkal nit ñi. Nañ bàyyi seen yi ñuy def, formation yi ñuy ut. Sang bu tedd bi Wally na dem def bësam. Gis nga ñii lu ñuy lekk suba sax xamuñ ko, bëgg a wax si xaybu. Léegi nag loolu man li ma siy conseillé Wally, na continuer maanaam ay programme te bañ a déglu maanaam sëriñ yi nga xam ne maanaam ay promotion la ñuy ut ak bëgg buzz si biir média yi. Man nag aw ma jot nag maanaam toog fii na maanaam damay wax si maanaam si gone yi. Man dépassé na, man amatuma seen jot. Man damay xëy liggéey, damay dem sama yoon.
D'accord, ban conseil nga jox Wally?
Wally, conseil bu nga koy jox mooy lan? Na déglu ay papaam yu ndaw, déglu askanu géwal, ba pare maanaam jublu si boppam, parce que gone la, ut ay cangat di sang boppam, aar boppam, ut protection, ut kaaraange, ndax nit ñi bëgg nañ ko ba pare. Man loolu laa koy conseillé. Yaa ngi dégg bu baax. Waaye nag Yàlla moo ngi koy sàmm, moo koy aaral boppam, ndax xale la boo xamante ne mi ngi dimbali, mi ngi def ay maanaam ay social. Sekk boobu mooy Wally. Conseil yi mu koy jox mooy lan? La déglu ay baayam ndaw, déglu axlu géwal, ba pare nag maanaam tey ñu ni mu ut ay kaaraange yoo xam si wàllu protection la. Comme moom bëgg na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg na waliyu Yàlla yi, jeex na, loolu rek kaaraange la. Léegi nag maanaam gone yi nga xam ne dañ fiy nekk pour bëgg am ay promotion, bu mu leen déglu. Man loolu laa koy conseillé moom gone googu. Gannaaw loolu nag, sang bu tedd bi.